Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, làmb ja puus nañu ko. Lu waral ñu puus ko? Gis ngeen li nga xamante ni moom ngeen jot a dégg fi, waaye ñu ngi toog ak Père Bécaye. Am na lu bëri loo xamante ni nii xam na ko, fekkee na ko ci biir waxtaan wi. Ma bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan la Bantamba TV, Kéwal, ak ñi nga xamante ni ñooy lutte sénégalaise.
Waaw, di sant Yàlla.
Ak 2M Prod.
Ak di sant Yàlla, di nuyu ñoom ñëpp.
Waaw.
Presse bi yëpp. Xam nga grandeur dafa am. Danoo tàmm di tooñ waa làmb. Waaw, boo bëggee gis nit ku am grandeur rek, duggal ci làmb. Ay nit ñu civilisé ñoo ci nekk. Nit ñoo xam ne c'est vrai, la ca diggu géew ba yenn saa yi dereet a ngi ci. Waaye li ci biir xol yi yërmande la. Yërmande googu ak déggoo googu moo waral tey daje bi. Ñëpp xam na ni diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux yàgg na. Mat na at. Ban ko programmé yàgg na. Buñ ko programmé ay tolof tolof am. Mbër bi gaañu na wala mbër bee gaañu na. Ba tey jii ñu dem ba promoteur bi sonn lool nag. Te ñu koy massawu muy Ibrahima. Li ko dal dafa metti. Promoteur bu mu dal rek nga xam ne metti na. Di jël sa xaalis di ko investir. Te doo xam kañ ngay tëgg. Saa woo waree tëgg mu am tolof tolof bu ci dal. Waaye mu ànd ak ngëm te xam ne sunu borom mooy dogal. Loonu Yàlla di dogale mu ànd ci. Ba fii ñu toll nii e mu dem jàpp bisam. Ña mu war a tëgg ñu ne ko ñun de pareegunu. Mënagunoo bëre. Ndaxte danoo am gaañu gaañu, ñi ngi doog a wér. Kon xanaa bu nu wéree sax dinañ toog ab diir noppalu. Loolu ñu naan convalescence. Doog a war a mën a yëngal seen yaram, mën a entraîner. Te diggante bi xat na. Ba Yàlla dogalee loolu it mu moom lool la waa Fass ñaan. Ni it ñun ñaa xeexunu, dañuy ñaan. Promoteur bi bi mu demee ba waxtaan ak ñaari wàll yëpp, jàpp na ni loolu mën naa ne. Ñu juboo. Waxtaane nañ ko ba déggoo nañ ko. Waa Pikine nit ñu jara gërëm lañu. Ndaxte mënoon na ne ñun suñu yoon nekku ci, le premier ngeen wax, le premier la ñuy bëri. Waaye ñoom it ñu ànd ci li waa Fass wax, ndaxte làmb du defaru fii ci Sénégal te Pikine ak Fass dugaluñ ci seen loxo. Kon ñoom ñaar ñëpp dugal nañ ci seen loxo. Ba Yàlla dogal na déggoo am na. Promoteur bi, Fass ak Pikine ñëpp wax nañu ni juboo nañu ci le premier octobre, ñu toxal ko ba biir janvier. Am moom sax jàpp na le 7 janvier. Lu ci mën a am bu dul le 7 janvier di nekk ci biir janvier. Kon loolu xel mu dal la. Li muy wane nag mooy gën a juboo, gën a am solidarité ci seen biir. Grandeur la Pikine wane. Grandeur la promoteur bi wane, moom la Fass wane. Comme noonu nu ko defee nag ba déggoo, kuy amateur war ngaa yeewu. Kuy fans club war ngaa yeewu. Xam ni ah ñun kat ñii ñu faral, xeexunu, xuloowunu, ci jàmm la ñuy wax, ci jàmm la ñuy dox. Kon ñun ñii ñëw ci làmb ji, nan dem ca làmb ji. Ku daan ñu xam ni nag sport la, jongante la, da ngay daan tey, bu subaa ñu daan la. Ñoom ñaar ñiy bëri ñëpp, ku ci nekk am nga bisu kontaan, am bisu naqar. Noonu la làmb mel, noonu la sport mel. Ku gañe tey, bu subaa ñu gañe la.
Ama Baldé dama ko laaj léegi, mu ne ma ñoom ñaar ku ci ñëw baax na. Nee na ma ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di pare. Mbër bu mel noonu ak mbër moo xamante ne nii dara bettu la, lan moo koy maye?
Jom. Bu Ama melul noonu, nu muy mel? Ama war na fee toog di amati kenn ku muy ragal ci làmb.
Lu waral loolu?
Non, mbër fut jom mën a bëre, loolu moo koy waral. Ama bu toogee fii di xalaat kii la war a bëree, kee la war a bëree. Non, non, kon Ama bu yeba mu tekki ngembam. Dafa judd fekk ngemb li ci dugg kër gi. Baayam nekk champion. Jamono joojo roi amul, bu roi amoon baayam roi la.
Dëgg la.
Ah.
Kon bu toogee ba fii ñu toll nii, ah, di am dara lu muy xalaat. Moom nag problème am na, sas bi mooy waa Pikine na nga koy xaar. Gëj naa toog bëriwul. Dëgg la, am na combat beneen ak Modou Lo. Waaye it am na ñaari combat mu di ñaari défi. Bëreeg Modou Lo tàng na.
Dëgg la.
War a rawatina nga bëgg cee teg Gris Bordeaux, mu gën a tee tàng. Kon yaakaar naa ne ñaari combat yëpp combat la. Waaye nag mbër champion du doon champion te gañewul champion. Balaa ngaa doon champion da ngay gañe champion.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne Ama dina waajal ñaari combat yi. Dina ko waajal te dina ci def li nga xam ne moom moo ko ci war.
Mënoo toog fii te laajuma la làmb, yokki toog yokkute làmb. Temps yi yaa ngi dégg ay combat yoo xamante ni ñu ngi koy faral di bëral naan làmb la ak du làmb. Ku ci mel ni diggante Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, coow li bari na, da koy jëlam wala waru ko jël?
Waa, làmb la. Ku ci nekk argument bi nga joxe baax na. Franc li mu bëgg mooy yéeg ca kaw. Mbër la, doo xool ci suuf, doo gestu. Da ngay xool ci sa kanamam, te ci ki taxaw ci kanamam Sa Thiès la. Waaye ki taxaw ci kanamu Sa Thiès du Franc. Franc newul ci xalaatu Sa Thiès. Xalaat Sa Thiès ka mu xalaat mooy Eumeu Sène, mooy Tapha Tine, mooy Gris Bordeaux. Ñooñu lay xalaat. Moo tax e moom it ku nekk ci ñoom ñaar li nga wax dëgg la, parce que Franc daa bëgg a dem ci kanam, waaye Sa Thiès daa ne ca kanam. Te ba mu nekkee ca kanam, ñu ñane ca kanam lay xool. Loolu la ku ci nekk. Léegi saa ku ci nekk nag, Franc am na ñeneen ñu ne ci wetam. Moom ak Gris 2 benn yoon la musa laal suuf. Benn yoon la musa laal suuf. Kon combat la. Franc am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xamante ni bëri na ak ñoom lutte traditionnelle, dajeek ñoom. Ah, kon doo ñooñu war naa bëreek ñoom. Am na ñeneen ñu fi nekk, Coens a ngi fi, ku dàq Coens bu ko kenn xeeb.
Te ñoom ñaar bëre woon nañ.
Te ñoom ñaar xamante nañu. Ah, kon yaakaar naa ne combat la. Combat yi fi ne bari nañu yoo xamante ni war nañu ko mën a bëre. Du Franc doo nga fi ne, ñeneen a nga fi ak ñeneen. Combat yi xale yaa ngi fi, te combat yi saison bi ubbeegul, te fi ñu toll ba janvier yaakaar naa ne combat am na. Promoteur yaa ngi ñëw di investir seen xaalis. Kon nan ci leen nit maa ngi koy dànkaafu CNG. Président de la République dafa joxe 500 millions pour les promoteurs. Léegi nag am na ñoo xam ne dégg nañu 500 millions, ña ngay dem di kalama ñangaan ay licence ak ay combat, te ñooñu bokkuñu ci 500 millions yi. Gis nga, waxtaan wax dëgg ci la, man sama yoon nekku ci, damay wax sama xalaat. Dégg ni président joxe na 500 millions rek nga daw wuti licence, loolu du dëgg yoon. Man amoon naa licence, ça fait 4 ans. Man jël renouveler wu ma sax. Man du man mënoon naa renouveler, mais du ma renouveler, bëgguma ci dara. Nan ko jox ñi nga xam ne ñoo fi nekk di tëgg làmb ba président woo leen. Yaa dee mbuubeen ak sàmbeen yoo xamante ni rang nanu pour wut licence, pour am ci 500 millions, dem di lebi bor. Lu ne ñu dugg ca escroquerie baaxul. Maa ko wax.
Mais saa yi nag sa xel nekk na ci ay journée.
Waaw, non, damay bàyyi ba 500 millions yi jeex.
Ba jàll.
Ma doog a tëgg yeneen.
Waaw.
Waaw. Waaw, li mu laaj mi lu am solo la. Saa wu Sa Thiès demee ba ca coll ba rek ñu ne ko kaay xool ci xale yi nekk ci suuf, Mu dëppaat jël.
Mu dëppaat jël.
Sa Thiès moom bañ moo yey. Xam nga nag man, xam nga man sama yoon la, sama xalaat laay wax. Sa moo yey quand même, parce que benn bëreeg Franc risque la. Ah, risque la. Ah, Franc du ñeexu ñebbe.
Fanaa laa am.
Wa Franc du ñeexu ñebbe. Mais moom nag comme que nag moom yegg na ba ca kaw, te am na ay ñeexi kaani yu ne foofa. Ah, moom it mu du ca dugg.
Ñem ci.
Ñam ci balaa moo ñëwaat ci Franc, dem ba ca kaw wàccaat, dem wàccaat, dem wàccaat. Saa wu demee ba ca kaw ñu ne ko ñëwal. Léegi nee na Tam Sa Thiès moo daan Rëg-rëg.
Daa bëgg a ñam ci kaw.
Rëg-rëg a ngi bëreeg Bombardier. Ah, moom nag mu war a wàccaat.
Jëlaat.
Siteu nga bëreeg Lac de Guiers.
Lac de Guiers, dëgg.
Ah, moom nag moom mu wàccaat ba ci suuf.
Ama Baldé jëli Modou Lo.
Ama Baldé jëli Modou Lo.
Dëgg la de.
Ama Baldé jëli Gris. Moom Sa Thiès moo demoon ba ca kaw, léegi mu war a wàccaat ba ci suuf.
Dëgg la.
Non, néew ma bu mu ko defaa. Waaye xel mi mu xalaat xalaat bu rafet la. Man daal loolu laa ci gis.
Ñu ngi lay jaajëf.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Matt yi ma naroon a xar yëpp dàq yàq ngeen.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën. Franc mbër mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Laay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.